Ngi dëkk fii ci boori Njaañ, moo ngay dégg, yaakaar naa ndax mi ngi fi, du mag noonu sax. Mu ñëw fa ba boo gisee Njaañ bi ko Baye Fall, benn tukkulóor ne ko: Yow Baye Fall nga wala murid nga?" Mu ne ko: "Man murid la, Baye Fall la." Mu ne ko: "Yow waxal benn rek." Mu ne ko: "Baye Fall la." Mu ne ko: "Kon yow yéefar nga."
Allahu akbar.
Mu téye ci loo xam ne quoi nan waxtaan. Kon su fekkee ngi wax am na baa takkusaan danaa faatu, bul amoon nag baa takkusaan nga faatu, waaye ñun ñaar moom fa am ci faatu tey mënut a ñàkk, dogal bi dikk na.
Loolu fan la woon?
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire.
Treichville, béykat bari lañu lool. Waaw, fa mu doon jàpp rek takkusaan di waajal, foofu la ñu ko fekk.
Kan waa ji?
Moom tukulóor bi, waaw.
Allahu akbar.
Yi fi du caaxaan, sëñ bi.
Léegi lu si
Ku ko jàpp ah.
Nga xam ne kooku gisoon kooku noonu, loolu daloon ci gént, nu mujje moom day xanaa.
Daa mujj jébbalu.
Waaw, waaw.
Day lu gudd, bëgguma fi, dafay lu gudd, xis bu gudd gudd la. Waaye pour wax rek ne la Cheikh bi la, loolu mooma mu gis ko moom la. Ah, ndax moom buntu boobu moo fa ne.
Day am loolu sax waxi biir lay doon.
Ah.
Wallaay day am loolu sax waxi biir lay ñoo xëy ni.
Waaw, waxi biir la, waaye Waaw, xam nga moom fi mu ne li ma la wax ni la Cheikh Ibra du lu ñu mën a ndax xam nga gis nga bi ñu ko laajee ni ko li ñu jaaxal mooy sa sharia, mu leen sharia lu muy firi, ñu ne ko aw yoon. Muy xanaa yoon ci dëkk la jëm, ñu ne waaw. Mu ne ah, ku jóge ci dëkk ba yoon wa jëm nag.
Ku jóge si dëkk.
Yoon wa jëm. Di ko wax fi ku baax ki.
Bu baax.
Dañu ne ko su li ñu jaaxal mooy chef sharia, mu leen sharia lu muy firi, ñu ne ko yoon lay firi. Mu ne xanaa yoon ci dëkk la jëm, ñu ne waaw. Mu ne ku jóge ci dëkk ba yoon wa jëm nag.
Allahu akbar.
Xanaa xam nga ni ku jóge ci ki ne ci yoon yi di dox jëm ci dëkk ba ak ki dem ci dëkk ba oññee ko dajeeg yow, bokku leen atte, bokku leen mbir. Moom man la Cheikh Ibra boo koy dund doo déglu gaa ustaas yeeg imam yi, ñi nga xam ne xamuñu dara ci lu ñuy wax.
Ah de, kon mandu moom moo ciy mucc.
Fu ñu jëlee mandu, ñu xam luy mandu, xamuñu ci dara.
Te loo xamul mënoo ko àtte.
Noo koy atte? Li dem bay sëtu Yonent bi ak wàllu yi Cheikh Maïla ay yi ko raw ne wu fi. Gis nga li mu tagg Cheikh Ibra, ah, ñi fi nekkoon te xam te mandu mosu ñuy wax ci si Al Aj Malik mii. Da nga mas dégg ñu ne ko laaj Cheikh Ibra Fall mosu wax sëñ Tuubaa sa Baay Faal yi nangam wala Ibra Faal bi nangam. Cheikh Saad mosu ko wax ak ji baax ñëpp. Kon loolu day na. Te doomi sëñ Tuubaa yi, sëñ Mënu Saa ba léegi ku fi nekk li ngay sax ak Baay Faal yi mooy liggéey loolu rek, daf leen digal liggéey digal.
Kese.
Cheikh Fall, Cheikh Abdoulaye ni woon leen yéen seen kër benn bañ la am mooy ndigal jóg fii def ci ko jëfu ko.
Waaw, loolu moom gis naa lettre ba sëñ Laat bind.
Waaw, ba sëñ Mor Bay Cissé ci njaari moo ni ma koo gis mun la murid laa, na nga xam ne Yàlla dara da koy jéggal. Koo gis mun la Baay Faal laa, Yàlla jéggal na ko ba noppi.
Ko wax loolu?
Sëñ Mor Bay Cissé.
Si
Waaw, fekk naa mbooloo di ko nuyu mu bari, muy joxe loxo di joxe loxo ba am ku mu téye ni ko: "Xanaa yow Baay Faal nga?" Kooku ni ko: "Waaye nu ma xamee ni Baay Faal la?" Ndax niru melo wi ci saa yi niru ko. Mu ne ko Sëriñ Tuubaa dafa ma jox longoor boo xam ne ku ma ko teg xam koo doon ak foo toll ci Yàlla.
Allahu akbar.
Waaw, bi ma la gisee gis nga mbooloo mépp li ñu bari bari, kon gis naa ñaari malaaka yi rax ak atiir te newul ci ndax Baay Faal bu ko ndax Baay Faal kenn du ko bindal dara ci daa xamee ni Baay Faal yooyu sëñ bi yooyu du ñuy wax. Ah, man dama bëggoon Cheikh Ibra Fall ñu ko xam, ñu ko bëgg bokk wala ñi ko ànd ak moom. Man ñii wax yi ñuy dégg nii, ustaas yi ak ñii dañu xam dara. Ah, nekkuñu ñooñu xamuñu li xew.
Dafa mel ne yow nag, dafa mel ne yow suñu taa bu ñu déggee ak bu ñu la xamee daal, dafay mel ne yow am nga ci tawfeex ci diggante ñaar ñii, muy Serigne Mountakha ñi fi nekk tey, nekkal fi Cheikh Mouhamadal Bachir, ak Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ne bi ñëpp xam nañ ko digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Dafay mel ne ñaar ñooñu moom, ñoom am na ñàkkul loo tànqee ci ñoom ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit ñàkkul luñ la woon ci cofeel ci Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Ba tey lii la dal ci Cheikh Fall.
Waaw, mooy la may waxoon ne la su borom moo lay dimbali. Cheikh Ibra Yàlla ci dimbali jaam rek, waaye du lu ñu mën a Waaw, tawfeex yi nag wax nga ko, Bachir ci la bokk.
Tawfeex rek.
Sëñ Saliou, ndax sëñ Bachir man ci nelaw laa ko gis ci gént. Muy man ndax xam nga Cheikh Fall? Ma ne ko ah déedéet, moom de xaw ma ko. Mu ne waaye bëgg ko? Ma ne ko bëgg naa ko. Mu ne gis nga kooku ku ñuy bëgg la, ku ñuy gëm la. Ku ñuy bëgg la, ku ñuy gëm la boo ñetti yoon. Waaw, mu ko wax. Waaw, sëñ Saliou mi nag moom Moo bi ma ko waxee ne ko man de bëgg naa ko waaye xamu ci moom dara, moo ne ma kenn xamul ci moom dara, yaag ñëpp ci yem. Ba yàgg mu ne ma xanaa sëriñam, xanaa sëriñam. Waaw, teg na ci nag loo xam ne moom laay fàtte woon. Ndax dafay teg ne ma ndax xam nga ambulance? Ma ne ko ambulance oto yi. Mu ne ma ne ko waaw, ñooñu yooyu de xam naa leen. Mu ne ma yooyu du oto yi ñoo ko oto yem, du oto la comme oto yi rek. Waaye mu ne ma du ñuy jaar ci sens, du ñu taxaw ngir sens interdit. Benn gendarme wala benn policier ñoo ngi leen taxawloo. Waaw, ndax si waa kon dañuy jàll. Mu ne ma sama baay Ibrahima nga noonu. Waaw, mu ne ma sama baay Ibrahima nga noonu. Waaw. Ambulance du taxaw ci force bu tàkk, bu yëpp taxee day jàll moom. Benn kon du ko arrêté. Mu ne ma sama baay Ibrahima nga noonu. Waaw. Kon dama doomi Sëñ Tuubaa. Kon dafa am loo xam ne nag ku ko am doy na. Li des nag moom, man day Cheikh Ibrahima du mujj sax déglu, ñi ci des du mujj sax déglu. Waaw, ndax xam naa ni yoon, waxuma sax ñu bokkul ci yoonu murit, waaye yoon wii sax bi ci sax yenn kilifa yi sax umpul xamuñ ci moom dara. Waaw, ndax si bi du loolu. Waaw, man nga du newul foofu. Waaw, kon man ñi ma ci déglu bariwul daal. Li ma ci gëm-gëm naa ko, doy na ma. Waaw, man de bokk na ci ñaan Sëñ Tuubaa moom bàyyi naa ci dafa ëllëg man daal man Cheikh doy na waaw.
man. Man mii ak
Loolu man, loolu wax naa ko Sëñ Tuubaa de. Man sëñ bi mën naa ko, man Cheikh rek. Waaw, man foofu laa féete. Waaw, man Cheikh Fall rek. Waaw. Àddina ak àllaaxira man Cheikh rek.
Dafay mel ne sëñ Aliou Badara, tubaarkàlla, waxtaan wi am na solo lool. Ndeysaan, noonu ñu ngi dégg sax ci ay jamono tamit ci ay nit ñu naan sax noonu la def ba tuddee ko ay leer yoo xam ne.
Juróom-ñeent. Waaw.
Allahu akbar.
Naa ko juróom-ñeenti doom. Te ñeent ñi sax jigéen lañu. Waaw. Te fu lu dikkati rek nag. Moom lu mu dikkati bu doon 100 it Cheikh Fall rek.